أعوذ بالله في سر وفي علن من شر إبليس حيث انقض أو ركض. نقول بعد الابتداء بالبسملة والحمد والصلاة ثم الحوقلة. ربي أعين العبد ليتم القصد، عونك يا معين بك نستعين، wala hawla wala quwwata illa bika ya rabbal alamin. Bokk julli, bokk taalibe, bokk képp ngay, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Namaan bés desaat ak yéen ci seen taarixul yawmi, calendrier bi si tey di aljuma, sayyidul ayyaam, 7 fan ci diggu tabaski ci atum 42 gannaaw 400 000 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak léegi, dëppoog le 18 juin 2021 ci gën a jamono yonente Isa alayhi salaam. Suñu diggante ak taxawaayu Arafa, incha Allah taala, ci des mu ngi toll ci 31 bis incha Allah. Di fàttali bokk yi logo bi nu baaxoo àndal muy Touba ca Kanam, 200 yi nga xam ne ñu ngi koy laaj ci weeru nekk ci bépp julli, ñu bàyyi ko xel ak képp bëgg lu baax lu waaye def boppam, man amila saalihan fa li nafsi. Xadiisu tey bi bokk dafa wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man aada maridan lam yazal yaxuudu fi rraxma xatta yajlis, fa ida jalasa igtamasa fiha. Rawahu Ahmad. Xadis bokk yi Seydina Jaabir ibn Abdullah radiallahu anhu moo ko nettali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne seeti na aji feebar, ku wére di nga dem seeti ko, nee na ku ko def kooku dañ mukk di xuus ci yërmande ba keroog muy toog. Su àggee ba toog, nuur na ci yërmande ja, nuur na ci yërmande ja. Mbokk yi, lislaam daf nuy jàngal jamono bu nekk rek lépp loo xam ne ni lu amoon njariñ la ñu ko xamal, waaye lépp luy lore mu doon ko wattandikuloo. Dafa rëy lool nit wéradi nga jóg ak sa tànk dem seeti ko, seeti ko wéradi, yool bu rëy moo ca nekk. Njàngite xadis nañu gis ne ndekete yërmande jooju nga xam ne moom la ku nekk bëgg, mi ngi ci seeti ku wéradi, waaye bu nit ki jógee di ko seeti, yërmande jooju day mel ne géej la, géej la goo xam ne yow mi jóg jëm ci ku wéradi di ko seeti, waaye te Yàlla tax, te Yàlla tax, yaa ngi xuus ci géeju yërmande googu, di ca xuus ba keroog ngay àgg ak lu foofa sori sori. Soo àggee ba toog, yonent bi nee na lap nga ca biir géej ga, mooy nuur nga ca biir géeju yërmande googee. Kon loolu dana am solo lool. Seeti ku wéradi da bokk ci jikkoy jullit. Su mbokk wéradee koo xam nga jóg seeti ko ngir jëmmi Yàlla. Jéego yi ngay dem ak yi ngay dikk yépp ay daraja ak i njëggal lañ la koy bindal. Gis nga ka jógoon di seeti menn mbokkam rek, xanaa wéradiwul sax, waaye da nga jóg di ko seeti rek te Yàlla tax. Suñ borom yewal malaayika mu def jëmmi doomu aadama dajeeg moom ci yoon di ko laaj foo jëm, mu ne ko kër diw, da nga fa am soxla, mu ne déedéet. Ndax da nga fa witi nanga, mu ne déedéet. Lu mu laaj mu ne ko déedéet. Mu ne ko lu tax nga fee? Mu ne ko dama koy seeti rek te Yàlla tax. Mu ne ko saa borom ma yebal, nee na jéggal na la yaa ka nga jëm te ëgg ko. Te kooka da ko doon da ko gis di ko nemmi ko, di ko siyaare ji rek, di ko seeti. Rawatina nag bu dee ko wéré di nga jóg di ko seeti, ndax da nga ko defal, dalal ko. Foofa it bëgg nañ kuy seeti ku wéré di ku nekk. Li xew ci jamono léegi, dem rek toog ne teegin toogandooga, loola sax mën naa tiital ko wéradi ba yokk jàngoroom. Loolu lu ma wattandiku la. Boo demee seeti ko, maslaa jàmmante tuuti, jógal ñibbi. Waaye dajaloo fa rek moom, wax dëgg loola bari nañu ko man lool, te loolu baaxut ci ko wéradi. Te it amul benn bu yàggee sax ñu dugg ci waxtaan yoo xam ne nii jëw ak wax lu seen yoon nikku rek moo cee ne, moo cee juddoo, te lu ma wattandiku la. Kon nit bu wéradee nga di ko seeti, da nga ko seeti ngir jëmmi Yàlla, def ko ngir jëmmi Yàlla. Bari na lool ñu tàmm buñ seetee nit ba ñëw, ah kee de mag moom ñooyam fa Yàlla, waaye daanaka nangam ak nangam, tiital yi bokkam, wala dem toog fa moom naan ko ah wéradi gi de moo daloon diw, te diw moom ma nga ca armeel rob nañ ko ba yàgg, nga naan ko wéradi gi moo daloon diw.
Kooku yóbbu nga fitam, yokk nga jàngoroom. Lu mat a wattandiku loolu mat a bàyyi xel la. Nit boo ko seetee da ngay toog jër bu gàtt, jàmmante ak moom, maslaa ak moom, ñaanal ko, defal xelam. Wéré di day jotewut ak faatu dara, Yàlla buur bu baax la, nanga ma nang wax ko wax ju teey joo xam ne dana dalal xelam. Waaye wax lu koy tiital moom, loolu boo xoolee sax mën nga faa jële bàkkaar. Lu mat a wattandiku loolu mat a bàyyi xel la. Kon booy seeti nit, na nga ko def ngir jëmmi Yàlla, mooy li sëñ bi waxoon rek. Lépp lu nit ki di def, lépp nit kiy def, na nga ko def ngir jëmmi Yàlla. Ndax nee na lenn looy def te defu ko ngir jëmmi Yàlla, nee na loola jëfi ku dese la, jëfi kuy folo. Yaa saaxi laa tafal li gayri llahi shay'an fa daaka fi'lu gumrillahi, if'al li wajhi l akrami al mukarrimi taxwi alladi rumta wa ma lam tarumi. Booy def, defal daal ngir jëmmi Yàlla sun borom tedd ma. Soo ko defee, nee na la ngay sàkku danga ko am, ak loo sëkkuwul sax danga ko am. Sun borom la jox, Yàlla jox sax loo sëkkuwul. Kon lu ma bàyyi xel la. Yàlla suñu borom boole defal dégg ak topp. Di fàttali bokk yi, tey di ajjuma, sayyidul ayyaam, sunna yi nga xam ne baax na cee def, bokk na ci jàng suuratul Kahfi sallallahu alayhi wa sallam, ko jàng ci ajjuma na leeral bu ajjuma ji dellu si. Bokk na ci bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, dañ koy gaaral ci ajjuma, moo tax bàyyi xel la, muy guddi gi ajjuma gi nekk biig ak bëccëg bi yëpp. Bokk na ci bari looy ñaan ci bis bi yëpp, ndax waxtu nangu ñaan ak loo xam ne bu ko dajee moom suñu borom nangu sa ñaan. Bokk na ca soccu, bokk na ca sangu ca ngayal ajjuma, sol yére yi weex booy julli ji ak teel a dem, laal gëtt mi parfum. Soo demee di déglu imam buy xutba te bañ a wax, kuy wax sax ne ko bul ne ko noppil yow, neel cell rek yow. Yooyu ci sunna yi ajjuma la, ak ñaanal say wayjur yi ma ta bàyyi xel la. Yàlla suñu borom boole defal tawfiq, defal ñu ndimbal. Lu jub nag borom bi la subhanahu wa taala, sant nañ gërëm ko. Ñaan nga mooy allahumma inni a'udhu bika minal barasi wal jununi wal juzaami sayyi'il asqam. Ñaan suñu borom boole defal. Ñoo ngi taxawlu foofu insha allahu taala, ñaan suñu borom defal tawfiq, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, day jéggulu rëcc rëcc yeeg dëng dëng yi. Lépp lu ci dëng rek nun la, lu ci jub na sunu borom naan ko sante gërëm ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.